Bonjour, c'est qui ça, police?
Lu ma neex laay def ci dëkk bi, lu ma neex.
Moomoo ñi te police bokk nga ñu te lu ma gën a métti nag duraan nga ñu bokkee.
Lu ma neex laay def ci dëkk bi, lu ma neex.
Mais pourquoi ngay def lu la neex si dëkk bi?
Damaa xam ne du ma xeewi.
Mais yow, fan nga teg ne yow doo xeewi?
Ñi ma entourage ñoo am doole.
Ah ok, police, sa entourage moo baax, mais yow ñan ñoo la entourage?
Boo ànd ak ñoom gaynde ak ñoom jaan, di nga tiit wala di nga gaaw a xeewi.
Ah kon yow Mali ñoo la entourage.
Du ma gaaw a xeewi ci àdduna parce que ñi ma àndal la, parce que ñi ma àndal duñ xeewi.
Mais police, yow sa première vidéo ay nit nga way topp te waxoon ne da nga wax ne yow doo woy ay nit.
Forcé Pawlish waynu waynu ba bëgg a def seen bopp mala.
Mais Pawlish, ban intérêt nga am di woy feeraay?
Te lu tax ma way lu ne ci àdduna lay feeñu. Ma tëdd ak ma damaa taamu sàngo.
Waaw, ba sàngu.
Ma sàngo gis lu wow kongu ne ma foog ko ay yeel naka te yoo feer la.
Mu ne?
Feer la, il faut nga waynu. Ma ni feeraay, ma wax feeraay kottu ma jooy.
Pawlish, feeraay moo la kot muy jooy.
Nga àdduna.
Mais Pawlish, sa diggante Ouzin Keita lan la?
Xam nga dèjà yow da nga maa yeb.
Mais Pawlish, ban yëpp? Man dama lay laaj rek.
Yëpp mënta weesu ngay xool Pawlish di ko wax Ouzin.
Mais fan nga teg ni dama laa yeb sax?
Ouzin moom day xewi parce que ñuy way ñoom dañuy xewi ay nit. Man doo way ay nit, ay jaan lay way, ay koroket.
Ouzin day xeewi. Mais Pawlish, dangay woy mu woy gay Siise, mais Pawlish woyal ma dégg.
Lu atu denu yow yabooy dànk mbuusu ndox comment vi.
Pawlish comme jësi. Mais nañ bàyyi Ouzin woy quoi. Ok, Ouzin woy.
Yii dama bëgg.
Génn sa kër sans make-up.
Simba gaynde.
Teg perruque mu wadd.
Bu yaay rus nga.
Sol ko laabu ba në.
Tey nga reñu.